Ñu ngi koy dund te xamuñu ko. Moo tax ñu defoon ci benn gëstu bu ndaw, def ci vox pop, laaj jigéen ñi lan mooy violence pour ñoom. Ñoom ñu wax ñu, après ñu dellu ci plateau bi gën a développé.
Kon ku ciy mayee ci sa doom, na nga xool góor ga nga koy may. Bu leen leeroon ni ba ngay ñaan ci seen doom, ci say loxo lay mujj. Dangay dóor ba mu dee mbaa nga dawal paaka ci putam mu dee, duñ la ko may.
Damay ñaan góor ñi ñu delloo si waat seen xel, xam ni jigéen xelam matul. Ñu jàppale ñu, yiir ñu, yërëm ñu. Dóor yi ñuy dóor daal, ñu bàyyi ko. Violence faite aux femmes, loolu moom rafetul, nañ ko changé ngir jëmmi Rasulullaay.
Bu jëkk bu góor daan takki jabar, dañuy dëkk dugg ca gox ba di gëstu jigéen ji. Góor guy ñaanati jabar, nañu dugg ca gox ba mu dëkk, saytu ko, xool moom mooy kan bala ko waajuru ko jigéen ki di dénk doomam. Ndax violence beeg rey beeg rende bi metti na torop ci koo xam ni danga ko takk mu doon sa jabar, di la sëyal, di la juróori doom, te bu rey jotee nga rey ko te doo ci xool lenn, te jigéen jur la. Man lii laa am lu may wax.
Doy na waar daal, te dëkk bee tas. Wax dëgg Yàlla, métti na trop sax, foo ko natt weesu na ko.
Xool ci Maam Jaara, xool ci ñu baax ñi fi nekk, war nañoo dimbali jigéen ñi, teral leen, ndax jigéen mooy dem marché, jigéen mooy xool kër, jigéen moo yor kër daal. Jigéen su amul woon ci kër, kër du dem. Bañ na ko ba sax jigéen su nekkul ci kër, kër gi day géey, kenn du saf dara.
Na góor ñi yërëm jigéen ñi te Yàlla rek tax, ndax ji góor gu ne ci jigéen nga bàyyeekoo. Jigéen mooy yaay. Ñun dañu dee, ña nga ca kër ga yore ménage kër gi, ñu ngi ci doo xale yi yor seen éducation, yor seen éducation, yor seen macha Allah, seen lépp rek, yor seen éducation, yor seen wàllum jàng, di leen toppatoo ba ñun mère de famille suñuy nelaw doyatul. Duñu nelaw nelaw yu doy, duñu lekk ba suur, duñu naan ba màndi. Ku ci am xale bu toll ci 17 ans jëm 18 ans jëm 20 ans, muy góor muy jigéen, lekkatoo naanatoo ndax jamono bu metti. Violé yi bëri na, dóor yi bëri na, rey yi bëri na, rend yi bëri na, te góor ñi rek a koy def jigéen ñi jamono ji, mel ni jigéen juru leen. Moo tax boo amee doom bu jigéen sax, da ngay yàkkamti góor ñëw ñaan la ko ba nga may ko ko mu dem. Waaye maa ngi ñaan c'est Yàlla subhanahu wa taala, sunu borom, képp jigéen bu góor di labatati pour ñaan la soxna, Yàlla na la ndimbalu sunu boroom ak yërmandeem dugal ci góor goo xam ne dangeen sëy ba caatlu ba màgget, te du la yéene sax ak pes, waxuma la di la dóor ba di la rey. Du la rey. Xam nga ni moos nga bàyyi ñëpp ci àdduna ni kii laa bëgg, moom it góor gi bàyyi ñëpp na yow la bëgg, ñu maye leen. Yow waajuru ko jigéen ki wóolu ko góor ki waajuram ba ñu yëkkati la dénk la ko.
Non, non, jigéen kenn du ko dóor, jigéen kenn du ko maltraité. Jigéen bu ñu xamee li Yàlla wax ci moom rek, danga ko war a sargal. Yaram jigéen du pour dóor, danga koy raay, di ko nebb nebbal, ndax ku ko defoon sa rakk du la neex.
Nañ bàyyi jigéen ñi ñuy toroxal. Jigéen mooy yaay, jigéen mooy yor kër, jigéen mooy fondé famille, jigéen mooy yar ay njabootam. Waaw, nañ ñu suturaal, yërëm ñu te xam ne suñu xel yi matul.
Jigéen ñi li ñuy dund metti na jamonoy tey, waaw, ndax sacrifice yi bëri na, li ñu teg jigéen ñi toor yi bëri na.
Xalaat yaatu na ci bu baax. Dafa ñaaw parce que jigéen mooy suñu yaay, jigéen mooy ëmb, jigéen mooy wasin. Jigéen dañ ko war a suturaal comme Yàlla ni ñu suturaale, noonu la jigéen góor war ko suturaale. Mais jigéen ji góori tey balaa ñoo am lu leen neex, jàpp jigéen dóor ko ba muy bëgg a dee, toroxal ko ci ay biir ay nawleem. Man daal dama jàpp ni daal góor bu ngay buy dóor jigéen daal, góor jigéen lañ ko mën a tuddee, parce que dóor jigéen, suñuy xoolee suñuy papa yi dañu daan defal suñu yaay yi, ñu xool ci ñoom roy leen.
Waaye maa ngi ñaan c'est Yàlla subhanahu wa taala sunu.